Ma taxay jóg nag mooy ñaari nit ñoo xam ne ñi, ki ci njëkk mooy Alioune Tine. Alioune Tine, man damay bëgg a jomme ci mim réew. Des vieillards yoo xam ne yi dañoo dox seen temps. Abdou Diouf fi la leen fekk, Abdoulaye Wade fekk leen fi, Macky Sall fekk leen fi. Bi Diomaye Faye, président de la République jeune, ñëwee, ñoom ñu waroon a dem retraite, boole kook seeni doom wala seeni sët sax, defuñu ko. Waaye ñoom ñi fi nekkoon démb ak bërki démb ñoo fi taxaw bëgg a jàkkaarloog seeni sët. C'est quand même honteux de la part de Alioune Tine. Mais dafay fàtte ni Bassirou Diomaye Faye, 54% de la population sénégalaise ñoom ñoo ko fal. Mais dafa yàggut. Est-ce que dafa fàtte nan lañu falee Bassirou Diomaye Faye, nan lañ ko falee? Bu ko fàttalee tamit mën nañ ko koo fàttali, loolu yàggul. Te bu ko fàttee tamit, loolu mooy honnêtement war na jëm dem retraite. Liñ ñu jaayoon du lenn lu dul Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu lañ leen fale. Loolu nag moo fi ndikki, moom la ñuy doxal ba léegi, te dara du ko dindi, dara du ko dindi. Kon may wax Alioune Tine na noppal boppam. Askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi teg ñaar ñii, nii lañu bëggee ñu àndee, seetuñ ci leneen. Kon kay jeex na. Kon na noppal boppam, retraite ci boppam la war a dem. Munoo nekk mag magam jëmm, un vieillard, ndab lu ñëw nga bëgg cee dugal sa loxo, loolu munul nekk. Bàyyi kook sa sët yi. Ki ci des nag mooy kenn xamut lu mu doon, Modou Bousso Dieng. Xamuñu ab tokaar la, xamuñu, kenn xamut lu mu doon. Mais moom leen rek lañ koy wax. Waxam sama wax du bari ci moom, du mu ci sax sori. Dama koy wax rek ne ko la woon wonneeku na, toog muy dox dafa jeex. Na dem liggéeyi, gone gu ndaw la. Na dem ci tooli Tuubaa yooyu, wala mu dem ci Xelkom, ñu wutal ko fa ay tool mu bay ne ñépp. Lii mooy dëgg. Munoo toog bëgg a yor saw làmmiñ, bëgg koo woddoo, loolu mënta nekk, loolu dafay jeex. Modou Bousso Dieng amul lenn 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 lu muy mën a indi loo xam ne lii ci Cheikh Oumar Diagne lu positif la, wala loo xam ne lii boo ko déggee nawloo ko, parce que amul xam-xam. Ñoom ñëpp, képp koo xam ne kii taxaw nga di wax Cheikh Oumar Diagne naka su dul noonu, bés boo toog ak moom plateau, billahi wallahi doo wax. Cheikh Oumar Diagne leen ndax jàng, muy ñoom diine ji ñuy woote, Cheikh Oumar Diagne leen ci raw. Tubaab moom waxul, waxaalewu ma ko, parce que dégguñ tubaab, dégguñu français. Mais man diine ji ñuy woote ci boppam, bu ñëwee Cheikh Oumar Diagne jàngal leen ko. Kon ñoom lan lañ mën a wax Cheikh Oumar Diagne? Mënuñu koo wax lu toll ne tarafatal ay ni. Cheikh Oumar Diagne daf leen a raw bu yàgg sànni karawaas. Kon nañ noppalu. Li may tëjee nag mooy ñii ñoo leen fal à 54%, ñoo leen di accompagner ba législative yi ñëw, ñu jox leen majorité à l'Assemblée nationale ngir ñu mën a doxal projet bi nga xam ne yi moom lañ ñu jaay, muy jub, jubal, jubbanti. Jaa ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.